Non, du Canada. Canada, Angleterre, Australie ak États-Unis bokk na ci dëkk yu gën a compliqué visa ci àdduna bi.
Pour dugg fa, dëgg la.
Waaw, kon nit su xasee ba lijjanti ko rek, c'est que am nga lu rëy quoi.
Am na lu rëy, dëgg la.
Billet bi tamit yombul.
Waaw.
Waaw, gàtt gàtt 500 000, 600 000. Soo amee chance ba am chance, 500 000 la aller retour. Te ñi ngay yóbbu, da nga leen dugal hôtel. Te doo leen yóbbu ay auberge ak yu demee noonu. Xam nga ay ñoom Modou, Balla Gaye, mënoo leen yóbbu n'importe quel hôtel. Hôtel, maanaam gàtt gàtt 100 $ par jour.
Restauration.
Restauration bi, ah, transport bi. Mu am ñoo nga xam ne dañu jógee États-Unis ñëw traversé frontière bi, ñii oto, ñii avion ak yu demee noonu. Ñii jógee France, ay ñoom Serigne Diour, maa ngi koy nuyu au passage.
Waaw, ñoom Serigne Diour.
Cité deux tamit maa ngi koy nuyu.
Serigne Diour dem na, waaw.
Bien. Loolu vraiment lu fort la. Te lu mu li ci gën li ci gën a li ci gën a yéeme mooy làmb mooy sport boo nga xamante ne nii industrie bu soxee ko biir Sénégal di créer ay multimillionnaires. Loolu benn sport mënu ko.
Dëgg la.
Amul sport bu ko mën biir Sénégal. Footballeur yi ngay gis nii, seen milliards yi bitim réew Donte nag law na leen doom.
Bitim réew lañ koy jëlee, dëgg la.
Waaw, mais ginnaaw loolu aussi, su ma ñëwee ginnaaw bu ñu rafetloo loolu.
Face à face.
Waaw, gis nañ ni Balla Gaye dafa def 12 000 kilomètres aller retour. Ndax diggante Montréal ak Dakar 6 000 kilomètres la. Gëw ma ne dafa dem foofu pour soulager. Waaw, gëw ma ne dafa dem foofu pour féexlu, parce que fu mu toll nii sedd bi mi ngi commencé dugg foofu.
Ah, kon dafa dem pour yow pour tàngal.
Ah non.
Yokk xar mi karaw.
Non.
Oh pop pop pop.
Non, dañoo waxante dëgg.
Hmm?
Dafa ñëw pour pomper rakam de.
Dafa sot si.
Oui.
Modou Lo, combat bii nii, maanaam il risque d'être seul contre tous.
Moom Modou.
Pikine bëgg nañ mu daanu. Guédiawaye bëgg nañ mu daanu. Est-ce que Ndakaaru bëgg mu daanu? Ada Fass ak kii bokkuñu hôtel ak ñoom Balla Gaye.
Ñoo bokk hôtel kay.
Ñoo bokk fu ñu nekk.
Maa vidéo yi.
Ada Fass waxul ne du bëri ak Balla Gaye.
Man kay.
Bugguma ci boole Ndakaaru yëpp ndax Ada Fass di représentant Ndakaaru. Mais Modou instant yii nii mi ngi bëgg wéet ci combat bi nii.
Mais Modou Lo nag état la def.
Waaw, maa ngi ñëw.
État day daanu.
Maa ngi ñëw. Fi Yékini tolloon ci làmb, foofee la Modou Lo toll.
Wala.
L'homme à abattre.
Mais moom laa la wax.
Xam nga Yékini bu muy bëri Balla Gaye, ñëpp xamoon nañ ni sama waa ji dañ ko contrôle.
Waaw, dëgg la. Dem na ba sentir ne vraiment y a des
Non, da nga xam ne da nga xam da ngay wéet. Ba pare Modou Lo, communication bu mu def dafa écarté ponkal yëpp, di jël gone yi.
Pam jeex na.
Faaw nga bëri noonu.
Faa nga bëri noonu.
Ñu bëgg ko, ñu bañ ko.
Laay, dëgg la.
Waaye nag dafa am loo nga xamante ni peut-être moom mooy avantage am, mooy le mental. Daa am lu ma seetlu aussi. Ay xale la yóbbaale.
Waaw.
Te xale yooyu mënuñu ko yokk mental, dañu waxante dëgg. Su moom su leen mënul yokk mental.
Kon xale yi mënuñ koy, mais mënuñ koy rof tàngoor, mën nañ.
Ban tàngoor lañ koy yokk? Petit Lo ak kii.
Mbacke.
Maanaam man pour
Mais comme xale yi maanaam peut-être mën nañ nekk une défense boo xamante ni tey.
Non, su bëggoon défense, Franc la yóbbaale.
Non, moom waxuma défense si doole. Mais comme ci kaddu mën a wax yenn wax yi, xam nga Franc ku ne xam ne aussi dafa timide. Franc tey ku ne xam ne nitu kersa la. Dafa timide, mais tey benn Mbacke Faye.
Peut-être loolu.
Lamb du timide.
Waaw, mais benn Mbacke Faye tey dina mën a tàngal.
Jàkkaarloo day dof de.
Non, c'est que lamb ji sax daa ñëwagul.
pour jàppale leen.
Waaw.
Man pour man noonu laa ko jàppee.
Non, si.
Non, ku nekk sama xalaat nga wax. Man dama jàpp daf leen yóbbu pour jàppale leen.
Si, man loolu laa.
Fa laa bëggoon a ñëw ak yow.
C'est comprendre.
Da leen a yóbbu pour.
Waaw, da leen yóbbu pour jàppale leen.
lamb bi seen kanam.
Mais nekkul di face à face ak benn nit. Ñaari nit lay face à face incha Allah samedi.
Est-ce que psychologiquement il sera il sera à la hauteur?
Defee trois.
Est-ce que psychologiquement tey dina bien, dina am tranquillité, dina peser ba mën a affronter ñaari nit ñooñu comme ni nga ko waxee?
Bokar, fu la daan ñaari yoon foog mu def effet force.
Boo leen jàkkaarloo wee.
Waaye léegi nag reste à savoir maanaam effet bi ndax yow mën nga ko maîtriser ci saa.
Le syndrome de Balla Gaye 2.
Exactement.
Ok.
Ku la daan ñaari yoon. Non, ku la daan ñaari yoon moo la mën, ku la daan ñetti yoon moo la moom.
Kon am na ascension psychologique si moom tey
Ah non,
Dëgg la de, wax na dëgg de.
jamono jii nii tey.
Day am ascension psychologique.
Oh, pop, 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 pop.
Léegi moom combat bi mu jël nii dafa bëgg fayu ci Balla Gaye, parce que ñëpp xam nañ ni fu Balla Gaye daaloon si te seen combat ñoom ñaar lay taxaw. Nekkuñu woon di waxaale combat ba ñuy wax ay 200 millions, 250 millions ak genre.
C'est vrai.
Ko doon wax.
C'est vrai.
Laay, dëgg la.
Waaye nag moom tamit lu mu war a éviter muy l'humiliation. Humiliation weesuwul Balla Gaye daal na ñaari yoon, Sa Thiès ñëw daal na récupérer couronne bi nga téye depuis 2019.
Musiba naaru.
Guddi boobu dina jooy de.
Ca de loolu musiba la.
Mais nag Mais li may wax, c'est un très grand champion.
Ah, loolu passé na musiba.
Te sànq maa ngi live di ko wax. Bés bu daanee Sa Thiès, Ngan la waaye waa làmb nañu nangu ne moo dàq bëre depuis que làmb sosoo ba léegi nii, c'est le meilleur lutteur.
Moom rek.
Si toutefois il bat Sa Thiès. Su mu ñëwee si Sa Thiès, soo ma ko may ma daanal.
Aca, waaw waaw.
Saa dafa am benn avantage ci combat bi. Mooy su làmb waxoon dëgg dëgg nii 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 nii.
Waaw.
Mën naa ne Tapha Tine peut-être sax mooy gën a positionné pour bëri
Pour Modou Lo, dëgg la.
C'est-à-dire amul konko. Est-ce que xam nga ne Sa Thiès daanagul VIP bu tax ñu wax? Man VIP la daan.
Xanaa Reug Reug.
Bon, Reug Reug bu mu koy jël, Reug Reug dugg ci biir VIP, ñu ngi nekkoon ci buntu VIP ñoom ñaar di xëccoo.
Ñoom ñaar, waaw si.
Reug Reug sax moo ko jiitu ci VIP, bëri ak ki.
Dëgg la.
Bombardier.
Dëgg la.
Te Sa Thiès day daan, mais à chaque fois da ngay am ay lecture d'erreur. Xanaa xamoon ñoom ñaar ñëpp ñaari combat yu ñu jógee ay erreur kese la. Modou Lo dafa daan Siteu ak ay erreur yu dul jeex. Bu coach Pape Mbaye da ko tàpp naan ko saa nànk.
Ndax combat bi dafa
Sa Thiès daan na Zarko, mais dóor na fa sept coups Modou Lo, Modou Anta doom.
Mballa mballa.
Dafa def ay erreur yoo nga xamante ne bés bu ko defee Modou Lo, non, combat pare.
Une erreur peut-être fatale, une erreur peut-être porter préjudice.
Non, Non, c'est-à-dire man jàngat bi ma ci am, Modou Lo jàng na booy. Man des fois damay toog ma ne est-ce que gënul xam Sa Thiès ni ko Sa Thiès xamee quoi.
Wallaahi wallaahi.
Moo daa am lecture de.
Maanaam apportu Balla Gaye par force day am, mais bu Sa Thiès sukkandiku ci loolu kese.
Na andi yi fa boppam.
Doyut.
Non, doyut. Doyut de. Na def très attention à ce gars.
Dëgg la.
Sëñ bi na ko moytu bu baax. Xam nga lu tax? Sa Thiès, bu ko kenn gëmloo ne dafa am lu mu ëppale Ama Baldé.
Dëgg la.
Bu ko kenn gëmloo ne dafa am lu mu ëppale Boy Niang. Bu ko kenn gëmloo ne dafa am lu mu ëppale Siteu. Bu ko kenn gëmloo ne dafa am lu mu ëppale Eumeu Sène bu ko daan. Te dafa mel affaire bi bu ma seetlu, Modou Lo day guux ay wax. Gis nga bi ko Eumeu Sène bu ñu toogee plateau ak Eumeu Sène. Eumeu Sène bi muy wax baat boobu noonu, dama ko loolu du maanaam du waxi plateau, mais gars yi xam ne fu may wax junj na borom xel. Mooy bu bii commencé dee bi nii, da koo dóor mu këpp parce que da koo guuxaale. Bi ko Ama Baldé di wax ci plateau naan jaraloo ma 100 francs, Jaraloo ma taw.
Taw.
Loolu la ko waxoon, 100 francs kii moo ko waxoon. Siteu, waaw.
Ci làmb ji taw.
Waaw. Su ma teeloon gis du ma def si làmb ji taw.
Su ko neexoon. Su ko neexoon dóor ko deux coups mu wàcc, da ko dóor 24 coups, mu leen ne kii da koo dencaloon.
Ko yéene yow da ko.
Day maanaam day garder rancune quoi, ñu baal ci kàddu gi, mais noonu laa ko mën a waxee. C'est-à-dire lépp loo ko wax ci signature, na nga ko bàyyi xel. Donc Sa Thiès signature dafa war a saf sap, waaye nag dama bàyyi xel benn affaire.
Bu mu déborder.
Lépp lu mu wax ci signature, na xam ne waa ji dina ko bëgg a fayu ci kii. Waaye nag Sa Thiès am na doole bi, am na bëre bi, am na rapidité bi, waaye nag amul xeex.
Xeex bi.
Non.
Si.
Sa loxo bi diis na de.
Non, Modou Lo mën na ko jàngal xeex, bokkuñu sax.
Mais bërit bi Sa Thiès am.
Mais bërët boobu Ama Baldé am na ko. Bërët. Ama Baldé amul bërët.
Si.
C'est-à-dire maanaam erreur yi muy def su mënta ñàkk na ko wàññi. Modou Lo kenn du ko may yenn erreur yi nii, donte moom day def ay erreur. Mais di féliciter waa Albourakh comme ni ko.
Waaw, Albourakh.
Modou Anta waxee. Def nañu liggéey bu am solo. Buzz Prod ak Eric Favre di wax ne ñu dem ci fair play. Waaye man yaa xam si naa daal samedi bu soob Bokar. Yaa xam si naa samedi.
Sénégal yëpp ñaa xam ne samedi.
Non, buñ leen nattee
Gars yi teel na jënd seen i code pay per view sur www.senaffiche.com.
Gars yi loolu lañ Ñu jàkkaarloo rek.
Incha Allah rabbi di ngeen fa mën a seetaan vraiment en live.
Ñu jàkkaarloo ba natt leen.
Et en exclusivité événement bi yëpp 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 yëpp.
Mais Bougar, Ousseynou Laye production daf ma yóbbante May ma jàll lool te yàlla tax.
Bougar.
Parce que day def consultation gratuite quoi.
Laye Makhtar.
Dépistage gratuite ci fële parkinam bi muy dimanche le 19.
Macha Allah.
Incha Allah.
Waaw, mu ngi woo ñëpp ah. Di wax gars yi nag Ousseynou Laye production.
Incha
Suñu waay la.
Parkinam bi waaw.
Waaw, man mii fa laay raxase sama moto mu nekk nit ku
Man daal lenn moo ma xaw a jaaxal ci Zarko, li ma xaw a jaaxal ci Sa Thiès.
Waaw.
Xaw ma ba xam mën naa am sax dañ koy gis sax, mais dañ ko dul bàyyi xel. Amul stratégie de combat.
Du lire combat.
Si wax na
Déet waay.
Amul ay.
Yaa ngi koy wax sànq.
Arbitre des siffle rek mu ne damay teg jeexal.
Xamul stratégie.
C'est ceddo.
Sa Thiès, lamb ji bu desee une semaine na ko ay mbokkam taaj teg boolu añ bi. Tibb bu tibb. Ne ko sa combat ak Modou Lo, il faut nga liir Sa Thiès.
Kenn wax.
Bu liirul Modou Lo du dégg wiiw.
Bu ko dégluwul liir ko.
Bu liirul Modou Lo Arbitre sifflé mu mamm.
Liir ko liir ko.
Bañ a liir Modou Lo, xoolal nit ñi lañ bàyyi seen caaxaan yi. Naan ay Modou Lo ku ko bëgg daal na nga koy agressé.
Da nga koy agressé.
Ay ca te Modou Lo am na lu am na daa am Modou Lo comme taay bi nii daa am taay boobu Modou Lo dafa ay si ñoom de.
Ku mu tollool.
Ah oui, mais ba pare nag Modou Lo mi tamit na ko gaa yi wax li xew de. Trois combats yu mujj yëpp erreur la bëri. Bis bu arbitre sifflé mu nelaw ba Sa Thiès ne nii ngembam.
Acca, bàyyi ma dugal kii waroon na ñëw malheureusement, mais xam naa ne day gas jama. Docteur Jules.
Maa lay nuyu, Boucar.
Maa lay ziare.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Commentaire yi, gars yi ne nañ yaa fi manqué, ma ne malheureusement docteur Jules mooy loolu.
Waaw bilaay, damaa génnoon xaw a guddee, mais yéen a ngi koy doxal, mu ngi neex trop vraiment.
Ah, ñu ngi koy taxalee de, ñu ngi taxalee de.
Maa lay nuyu, di nuyu suma acolyte Dev Lamb Diaspora. Di nuyu Modou Anta sans frontière. Di ko jox waay bu baax.
Maa ngi
Dëgg la.
Di nuyu Gora Mbaxal borom parcelle.
Merci, merci.
Di nuyu ceddo bu mag bi aussi tamit. Di leen ziar, di wax plateau bi neex na trop.
Alaaji de Docteur Jules sama xarit. Moom médecin la de.
Voilà, balaa maa sori rek ma joxe information, parce que am na ñu bëri ñu ma woo di ma wax ne ma ndax face to face bi dañ ko détaché ci kii bi.
Non.
Voilà, donc.